Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàjj googu nga xam ne mi ngi koy jàjjee ci diggante ñaari way dencante ak ci xaq yi nga xam ni boroom kër am na ko ci soxnaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne salaasatun laa tartaficu salaatuhum fawqa ru'uusihim sibran, rajulun amma qawman wa hum lahu kaarihuun, wa amratun baatat wa zawjuha alayha saaxitun, wa axwaanin mutasaarimuna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii seenu julli du yëkkatiku mukk, yaa maanaam Yàlla du nangu seenu julli, seenu julli du yëkkatiku romb seen bopp ya lu tal ni chibra. Waaw, maanaam daal seen julli ya du génn fan dan jullee. Mu ne kenn ca ñoom mooy ku jiite mbooloo te mbooloo mu bëgguñu mu jiite leen, te jiitewu leen itam ci illa, ndax bu leen jiite ci illa sax amul wàññan, waaye nag koo xam ne dafa forcé aw nit rek jiite leen ci mbir ca mbooloo ma bëggunu ko, moo xam ci julli jàkk, ci julli la, moo xam ci jàkka ja wala ci jumaa ja wala mbooloo mu toog ba yàgg rek nga wadd jóg ni da nga leen di jiite. Waaye jigéen ji nga xam ne boroom këram da ko mere te jéggalagu ko itam ak julleem Yàlla du ko nangu. Waaye itam ay bokk yoo xam ne dañoo noono, dañoo tasaaroo. Wa axawaanin mutasaarimaani, maanaam ñaari bokk yoo xam ne dañoo dëngoo, ñoom itam feek yéwénalun seen diggante suñ boroom du nangu seen julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci yi ñuy njëkk a laaj jigéen ëllëg mooy ak julleem ak boroom këram. Wax ni awwalu ma tasalu anhu almaratu yawma alqiyamati an salaatiha wa an baaliha kayfa amilat ilayhi. Dees na ko laaj ak julleem ak nan la defan ak boroom këram, ak julleem ak nan la defan ak boroom këram. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na isaa xarajat al mar'atu min bayti zawjiha laanatha al malaikatu xatta tarjia aw tatuuba. Xadis bi Tabaraani moo ko solo. Nee na jigéen bu génnee kër boroom këram ci lu dul mu tàggoo wala boroom këram yabal ko fa mu jëm, malaayika yi daan ko rëbb ba muy dellu wala mu tuubal boroom këram, wala mu tuubal boroom këram. Ku ñuy wax Ammatu Xusayn Ibnu Mahzanin dafa tudd boroom këram ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallam ne ko baa xam nga ni yaa ngi ci sa aljanna wala sa sawara. Maanaam jigéen ju ne bu nekkee boroom këram na xam ne mi ngi ci àjjanaam wala sawaram. Wa qaalat ammatu Xusayn Ibnu Mahsanin wa dakkarat zawjaha li nabi sallallahu alayhi wa sallama fa qaala anzuri min ayna anti minhu fa innahu jannatuki wa naaruki. Nee na ko sa borom kër boobu mooy sa aljanna, mooy sa sawara. Mën nga cee amee aljanna, mën nga cee amee sawara. Xadis bi Nasaa'i indi na ko. Jële nañ ci Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yanzuru llahu ila imraatin laa taskuru li zawjiha wa hiya laa tastaghni anhu. Nee na Yàlla du gërëm jigéen joo xam ne, wala Yàlla du xool bëtub yërmandeem ba jigéen joo xam ne du sant boroom këram te doyloowul it la ko boroom këram di jox, maanaam doyloowul daal boroom këram. Waaw, jigéen joo xam ne du sant mukk boroom këram, du sant mukk ay jëfam, te it doyloowul boroom këram, doyloowul it la boroom këram am.
Am daal fu mu toll ma ngay xeeb borom këram wala mu di ko xarab. Xadis bi itam Nasaa'i solo na ko. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza daa rajulu sawjatahu li xaajatihi faltatihi wa in kaanat ala tunuri. Nee na jigéen bu ko borom këram wooyee ci aajoom na ko wuyu, donte sax dafa nekk ca barab bu sori wala mu yéegan ci garab sax, wala daal mu nekk ci aajo bu rëy bu mu mën a doon, bu ngant amul rek, bu ko borom këram wooyee ci boppam na ko wuyu ji. Moo tax kooru ngàtt nga li muy baax baax, dañuy wax ni daganu ci jenn jigéen mu woor kooru ngàtt nga lu dul dafa tàggu borom këram. Ba suba kat bëggan na maa woor benn fan weer yi wala ñaari fan yi weer yi wala ñetti fan weer yi, ba mu bàyyi ko. Waaye wërta woor daal weeru koor daal lañu ni moom deesu ko tàggoo, waaye weeru kooru ngàtt nga gum mën a doon jigéen waru ko woor lu dul ni tàggu na borom këram, ndax xamul fan la borom këram di mooy ci moom aajo. Ba tey yonent fa sallam ngir lool tax na mu ni isa daa rajulu imratuhu ila firasihi falam tatihi fa baatat gadbaana alayha laanat al malaikatu xatta tusbix. Nee na jigéen bu ko borom këram wooyee ci ab lalam mu gàntu, fanaanoona merum borom këram, fanaanoona rëbbu malayka yi ba bët di set. Kon loolu ci xàqi borom kër gi la bokk, ci xàqi borom kër gi la bokk. Yonent saa sallam daana dénkaane ni laa tuzil imraatu sawjaha fi dunya illa xaalat sawjuhu min alxuuri al ayni laa tusihi qaala qaatalaki llahu fa innama huwa indika daxiilun yuusika an yufaariqaki ilayna. Nee na jigéen bu fekkentel ni day lor borom këram, xurul ayni yi dañ koy wax ni ko yàlla na la Yàlla rey, yàlla na la Yàlla rey. Daal di wax borom kër gi ni ko muñal rek, nun ñoo ngi lay xaar. Daal di wax jigéen ji ni ko yow yaa ngi lor koo xam ne ñun ñoo ngi koy xaare mbégte. Waaw, bu fekkee ni jigéen day lor borom këram, loolu nag ab sànj, ab soññee la boo xam ne mën naa dàq sànjab ëllëg. Ab soññee la boo xam ne mën naa dàq ëllëg jigéen ji di amub sànj fa kanamuk suñ boroom. Waaw, loolu dafa bokk ci xàq yi nga xam ni jigéen war na ko sàmmonte, mooy di lor borom këram, moo xam ci ay wax la wala ay njàmbat la wala ay xultu la, ndax yooyu yëpp itam amul benn njariñ ci ku jigéen ki. Ba tey yonent saa sallam nee na ayyuma imraatin adaat zawjaha bi lisaaniha lam yuqbalillahu minha zarfan wala gadlan xasanatan min amaliha xatta turdiyahu wa in saamat nahaaraha wa qaamat laylaha wa ataqat riqaaba wa xamalat ala jiyaadil xayli fi sabilillahi wa kaanat awwalu man yurid man yaruddu naara wa kazalika rajulun ida kaana laha zaliman. Nee na jigéen bu fekkee ne day lor borom këram ci làmmañam, di ko wax lu ñaaw, Yàlla du ko nangul dara ci jëf yu baax yi. Waaw, donte sax day woor ay bëccëgam, di julli ay guddeem, di goreel ay jaam, di war ay gëléem ci yoonu Yàlla, di ci xare, ci ñi njëkk a tàbbi sawara lay doon bu fekkee ni boroom këram gërëmu ko, bu fekkee ni boroom këram gërëmu ko. Waaw. Ba tey ñu bàyyi xel ne jigéen boroom këram day ndénkaanal Yàlla ci moom. Waaw, day ndénkaanal Yàlla ci moom.
Tax Yonent saa sallam wax ne azamu nisaai xaqan ala al mar'ati zawjaha wa azamu nnaasi xaqan ala rajuli ummuhu. Mu ni jigéen ki ëpp ci moom xaq ci kaw suuf mooy borom këram. Waa ji wala borom kër gi ki ëpp ci moom xaq ci kaw suuf mooy waajuram wu jigéen. Waaw, ñu bàyyi xel loolu. Kon gis nga waajur wu jigéen yi ba tey mooy jigéen jee rek. Jigéen jee ñu ni sa borom kër moo ëpp ci yow xaq. Noonu la suñu borom ñëweeti dénkaat jigéen. Borom kër gi itam lu mu rëy rëy xaq ci soxnaam itam yaayam a ëpp ci moom xaq. Moo tax kenn wërta topp sa soxna maanaam ci bànneexam ba mooy sa way jur. Loolu itam bokk na ci ndénkaan li, ndax dafa mel ni cër yi la séddale rek. Azamu nisa naasi xaqan alal mar'ati zawjuha. Gis nga borom kër gi moo ëpp xaq ci jigéen ji. Jigéen ji fi mu ne ndeyam ak baayam ak i magam yépp lu ñu am am ci moom xaq, borom kër gi moo ëpp xaq. Waaye azamu naasi xaqan ala rajuli ummuhu. Fi ne borom kër gi soxna si da koy topp di ko tërbiyew, di ko guddil, di ko bëccëgal. Waaye moom yaayam la war a topp di ko guddil, di ko bëccëgal. Nga xam ne kon xadis bi ku góor seddu na ci, jigéen seddu na ci. Waaw, bu ko defee nag ñu bàyyi xel xadis bi yonent saa sallam di wax ni ayma imraatin xarajan min baytiha bi gayri idni zawjiha, waaw, fala nafaqata laha xatta tarjia. Jigéen bu génnee kër boroom këram ci lu dul ndigalam, amut lenn lu baax lu ko yàllay nungul ba ba muy dellu. Wax ne ayyuma imraatin tayyibat li gayri zawjiha lam yuqbal minha salaatun xatta tastaxila min tibiha. Jigéen itam bu solo ba jekk, laal gëttam ba mel ni jigéen ju jonga ma war a mel te boroom këram taxut, bu jullee Yàlla du ko nangu. Li feek loolee mu diwan ca yaramam, taar yooyu mu doon wut te wutu ko woon ngir boroom këram, raxas na ko ci aw yaramam ba mu set. Waaw, ko defee kon ñu bàyyi xel ni jigéen moom lépp lu mu def ginnaaw jaamu Yàlla yi na koy def ngir wute ko bànneexu borom këram ci dëppale ko bëggu Yàlla ak yonentam. Ba tey yoonu saa sallam nee na ayyuma imraatin qaalat li zawjiha maa raaytu minka xayrun xattu illa xabbata amaluhu. Waaw, nee na jigéen bu waxee borom këram ni ko man daal gisuma ci yow ngëneel, nee na jigéen ja lu baax lu mu defoon ca borom këram màbb na ko, màbb na ko. Maanaam jigéen daal du jigéen du xarab borom këram ci gàttal. Jigéen du xarab borom këram, du ñaawal borom këram, du doyadil borom këram, déedéet. Waaw, ko dee ñu xam ni jigéen muñ ci borom, muñ ci kër la ko la darajaam di yëkkati ko, muñ ci borom këram la darajaam di yëkkati ko, ci la ab liggéeyam di selle. Donte li ngay muñ doon na sax loo xam ne mën nga ko faj wala nga fajlu ko, waaye muñ nga nag yëkkati ko daraja la. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mbooleem jigéen ñi nekk ci kër yi di sëy, yal na leen Yàlla may xoli muñ, yal na leen Yàlla may njàmbaarug liggéey te may leen fa ngërëmi seeni borom kër. Kon incha allahu taala sunu jataay bi ñuy jeexale bunt bi muy at tarxibu fi nikaax mi ngi jëm ci xàq yi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko ci seen borom kër yi incha allahu taala. Yàlla nu Yàlla may fekke suba ak jàmm. In uridu ila lislaaha ma stataatu.
Wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.